Seen nopp biir ma tàbbal ci bànneex. Bépp coono bu ngeen doon dund ci wàllu yónnee ak jot xaalis jeex na tàkk ak Taptap Send. Mooy application bi mujj juddu waaye xéwe la lool ci askan wi. Rawatina yéen ñi nekkee Europe, Canada ba États-Unis. Ma wax leen Taptap Send lu mu defaat ci lu gën a neex mooy yéen ñi dëkkee États-Unis, Canada, Royaume-Uni, du ngeen fay dara ci bu ngeen di yónnee ak bu ngeen di jot xaalis. Zéro franc. Lii de xanaa nag mooy wàcc ba zéro. Waaye yéen ñi nekkee France, Italie, Espagne, Allemagne ba Pays-Bas ak yeneen i réew, bu ngeen di yónnee 2 euros rek ngeen di fay. Xanaa neexati na ak application bii di Taptap Send. Yéen ñi nekkee Sénégal nag, seen mbokk yi nekkee bitim réew, bu ñu leen yónnee xaalis ci Taptap Send, mën ngeen ko récupérer ci Orange Money ak Wizall. Waaye neexul ba neexul daal, coono jeex na ak Taptap Send, da ngay dund lu neex.
Univers Info TV, Dakar Midi, di leen jaajëfal bu baax a baax ci teewlu bi, di leen ñaanal jàmm ju baree bari, waaye di ko sàkku ci yéen. Ba tax na tey dañoo seet sunu moment boo xam ni tey dafa am cri de cœur, maanaam lu ko metti ci xolam mu bëgg ko partager ak yéen, ndax ki nga xam ne moo di doomam moom la ñu jiiñ li nga xam ne moo di viol, ba daat koy nëbb jant bi. Ci noonu nag dañ koy seet si waxtaan ak moom, mu wax ñu nan la demee ba fay egsi fii. Maman, noo def?
Maa ngi fi rek, maa ngi leen di fay, waaw.
Tey ñun laa lay seet si ngir ci benn anam, maanaam naqar sax laa ko mën a tuddee, ñu ñëw ànd ko ak yow. Tey jii nga xam moom la ñu teg tuuma boobu ci kawam, nan la demee ak nan la tudd?
Waaw, maa ngi leen di fay bu baax, di rafetlu seen ñëw fi ngeen ñëw bokk ak man naqar bi. Kii ñu teg naqar bi nag, ñun ñëpp lañ ko teg, ndax sama doomu mag la, mag yaayam ñoo bokk ndey ak baay. Ki ñu teg naqar bi tamit ñoo bokk ndey ak baay, ndax ki nga xamante ni moom moo ko wax ci affaire viol bi sama rakk la, ñun ñëpp ñoo bokk ndey ak baay. Léegi nag ki mu ko jiiñ moom Amadou Mbaye la tudd, xale la bu doon jàng, nekk ci avenir am, am 20 ans, war a dem ba toll ci bac. Biñ ko koy jiiñ at bi dafa waroon a def bac. Léegi nag am na 1 an 4 mois ci kaso bi, léegi am na fa 21 ans, waaw.
Tey jii lan ban nan la ko jiiñee li nga xam ne moo di viol? Dafa nekkoon ak xale bu jigéen bi ba loolu xew wala nan la demee?
Déedéet, nekkul woon ak xale yu jigéen ñi. Xale yu jigéen ñi moom gaa ñoom ñoo mës a dëkk, ndax moo yar seen yaay ci boppam. Moom yaay Amadou Mbaye moo yar yaayu xale yu jigéen ñi, yar xale yu jigéen ñi bañ nekkee xale, nekk ay tuut tànk, moom moo leen doon yar ba toll nii. Waaye jamono bi fee bi di am di fekkoon na moom mu jële leen fa, ñu nekkoon koonu. Léegi ki leen jële, femme bi nga leen jële, Aram Fall mi leen fa jëlee yóbbu leen këram, moom moo woo sama rakk bi ne ko sa doom yi dañ leen a yàq, dañ leen a violé, daal di wax a wax a wax. Fekk ñun boobu yëguñu ci dara, ñun xamuñu lu xew. Ëmma tamit muy Amadou Mbaye xamul lu xew, yaayam la même chose, ñun ñëpp kenn xamul lu xew. Ñoom ndekete ñoom ñu ngi dem di togg seeni affaire ak di def seeni dil ba dara desul nag ba affaire bi ñu war a jël si ëmma, ci lañ ko ñëw fekk Bargny jiw jël ko fa lañ ko yóbboo. Ëmma nag ba bi muy dem kaso xamul lu ko lan la def, xamul lu xew, xamul luñ ko jël see. Yaayam tam la même chose. Biñ ko yóbboo nag ba foofu, ba xale yi ñëw ànd ak Aram Fall mi nga xamante ne moo leen yor, seen yaay nekk France, def procuration jox Aram Fall ay doomam, mu leen di lijjantil ak di leen di yéeg ak a wàcc ba am ay kayitam yu mu mën a teg police ba ñu ñëw jël si ëmma. Waaw, léegi na ëmma nekk ci kaso bi boobu ba léegi, am na fa 1 an 4 mois.
Su ma la déggee ci ay wax, maanaam dañ ñi ko ji viol ñu bari lañ wala?
Ñaari xale lañ, ñaari xale la, ñoom ñaar ñëpp ay doomu ndeyam lañ, ndax seen yaay ñoo bokk ndey ak baay, waaw.
Ci nan lañ ko jiiñee? Maanaam daf doon nekk ak ñoom wala nan lañ ngeen xamee, nañ xamee ne violé na ñaari xale?
Ah, ñoom da xanaa dañoo lijjanti seen ay kayitu bopp, ndax li ñuy wax dara amu ci, li ñuy wax dara amu ci, ndax jour bi nga xamante ni jëli nañ ëmma yóbbu ko Bargny, man maa ngi fii Parcelles, ci la sama mag bi woo ma ne ma foo ne, man ko maa ngi sama kër. Mu ne ma bu yeboo nga daw ñu ndax jël si nañ ëmma. Ma ne ko ëmma lu mu def ba jël si ko? Mu ne ah, jël si nañ ko de, nañ daw police ba Bargny ba xam lu xew. Bi ñu demee foofu nag, ndax moom sax ñi ngi wax xale yi ñu dugg na ci site yi yëpp, ñi ngi wax xale yi ñi nga xamante ne ñoom ñaar lañ violé, dugg nañ démentir affaire bi, nee nañ dara amu ci, te ñu leer nañ ni dara amu ci. Mais moom sax Aram Fall mi nga xamante ne moom la sama rakk bi procureur ay doomam, moom ci boppam moo yey boppam. Ndax lu tax mu yey boppam, moom la ma sama mag bi di woo léegi di ma ko wax téléphone, fàttali sax la ma, ndax man fa la ma fekk, mais daf maa fàttali. Aram Fall ci bi affaire bi amee fa la doon jaabante ci police Bargny bi avant tout, di wax ni maman moo ko woo, nekk ci mbedd France di yuuxu, di daanu ay rab ak lu nekk mu dugg ci, ne moom dafa sonn, dafa bëgg gis ay doomam. Après ñoom ci lañ tëgg li teg seen dil, mu ne ko nañ jéem a xool nu ñuy def.
Léegi nag ni ñuy def mooy jëmalul ko lu dul ci doomu magam. De moom Aram Fall dem na ba jël téléphone bi ne Marème waxal ak mama, ndax moom li muy def dara neexu ko ci, waaye ñàkk pexe kese moo tax mu def ko. Waaw, nii rek la mën a def ba mën a yóbbu ay doomam. Moom daal but bi yëpp du lenn lu bëgg a yóbbu ay doomam. Léegi nag kayit yu mu yu chargé woon ay papier ba nga xamante ni bu demee ñaan kayit dinañ ko may ay doomam, loolu kese la bëggoon, waaye du leneen. Moom li mu def xam na ni teguwul ci yoon, te xale bu góor bi Amadou deful dara, taqewu ci, laalewu ci. Xale yi nga xamante ni tam ñoom lañ jiiñ viol, ñoom ci en personne génnaat nañ weddi ba mu set ne affaire bi amul tey amul ëllëg, seen yaay ak xaritam bi moo ñoom ñoo tëgg lii yëpp ba mu egsi fii.
Mais xale yooyu ñu ko jiiñ viol bi, ay ñaata at la ñuy am?
Jamono jooju kooku ku mag ki mi ngi toll woon ci ay 16 ans, 15 ans, 16 ans. Xam naa léegi am nañ 17 ans, ndax 2007 lañ, mook sama deuxième doom bi ñoo maase, 2007 lañ. Keneen ki tamit ku ndaw ki ay 12 ans la war a am. Waaw, ñoom moom 2012 la, waaw.
Mais Amadou dafa dëkkoon ak ñoom ci biir kër?
Déggoo li ma la wax, yaayu Amadou moo yar yaayu xale yi ba yaraale leen ñoom ñooñu. Bu juree bu indee, sama mag bu jigéen bi moo koy téye. Jamono ji muy dem France tamit ñoom la, moom moo ñëw indi ay doom, ndax mbokk bi bëri nañ, rëy nañ, mais sunu mag bi mooy sunu yaay, mooy sunu lépp. Sunu yaay dafa gaañu, moo ñu yore moom moo ko yore woon avant tout bi sama yaay dund, moo ko yore woon, waxuma laa bi mu gaañoo. Bu amee fu muy dem, ay doomam ñoom ñoo moo ko koy téyel. Fu muy fu amee tamit fu jaaxlee ku koy téyel ay doomam, du aw fenn fudul ci moom. Ba jamono jii mu mujjee ñëwaat nii, doom bu góor bi mu yore woon ñëw, bi mu am na benn guddi mu génn ñëw, ñu koy woo na ko ñëwal, sa doom bi dafa mi ngi jooy, mi ngi jooy. Mu naan cey sama mag ji moom dong da moo ma daan téyel te sama doom du jooy mu may woo. Ba mu ñëwee moom en personne moo ko waxal boppam. Kon nag kooku moo gën ci moom, gën ci ay doomam. Moom mi jiñ doomam ne moo ko violé, moo gën ci moom, gën ci ay doomam, gën ci jëkkëram tamit la même chose, moom en papay Amadou Mbaye mi, waaw.
Mais bi loolu amee tamit, Amadou jot nga gise ak moom, laajte nga ko wala?
Man chaque jour damay dem visite. Bi affaire bi amee ba tey, chaque jour damay dem visite. Àjjuma bu jot damay dem visite. Bu ma demee tamit, première visite yi ma njëkk a dem ci laa ko posé question na ko: ëmma liñ lay jiiñ mbaa di yow? Mu ne ma taa xam nga ne man lii taxaw ma ci laala, man lii du sama, xamuma lii sax, ñii li ñuy wax nii man xaw ma sax fan lañ ko jëlee. Wante man nag gëmoon naa ko nag, gëm naa ko depuis commencement bi ba tey, dama koo gëmoon. Gëmoon naa ne moom Amadou Mbaye deful dara, taxewu ci, laalewu ci, man dama koo gëmoon. Léegi nag bi affaire bi amee, bi mu amee ci vendredi bi, samedi, diggante samedi ak dimanche bi, avant ñu koy defeere, ñu ngi doon wut ay ndimbal di wax waxtaan ak femme bi nga xamante ne moo yor xale yi, ndax ñun ko xamuñu ko, du suñu mbokk, du suñu dara. Sama rakk bi moo ko jël jox ko ay doomam. Léegi bi loolu amee, ñu ngi doon jéem a dégganteeg moom pour trouver terrain d'entente, wan laaj ko ne lii pour lan la, ndax ñun gisuñu kayit, gisuñu dara, xale yi mi ngi si ñoom, amuñu benn preuve bu wane ni ëmma dafa violé wala violé wu ci. Moom ay waxam rek lañ mën a sukkandiku, moom mu ne du dëgg. Léegi ci biir loolu femme bi mu daal di ñu topp ne ñu bind leen lettre de pardon, ndax soo leen bëggee seen doom génn fii mu nekk, da ngeen di bind lettre de pardon comme que ni seen doom moo def, mais yéen a ngi jéggalu. Ñu ne ko ñun nag duñu bind lettre de pardon, metti na trop, bëgg nañ suñu doom génn, mais duñ ko bind parce que suñu doom mi ngi fee ñuy poser ay questions, di ko enquête, di def lu nekk, laaj ko ndax yow yaa def, mu ne moom deful. Kon ñun ay parents mënuñoo nekk si biti di bind lettre de pardon. Moom su fekkoonte ni moo def, xëy na mën nañ bind sax ne kon ñu ngi jéggal wala, te loolu sax duñ ci génn, ndax sa doom bu violé, lettre de pardon du la ci génne. Raw bu kon nag comme violé wul, duñu bind tey, duñu bind ëllëg, te fu mu yem neex, waaw.
Bi loolu amee tamit, nee nga dañu loon demander pour lettre de pardon, mais instant bi nga ni def na un an ci kaso bi, boobu ba léegi taxaw na wala?
Moom nag démb lay door a taxaw. Doon na am nag ay enquête, am na benn huis clos boo xamante ne mës nañ ko am. Man mii demoon naa, ndax man wax dëgg yàlla lu am maay dem. Yaayam moom dafa naïf, am na yenn yoo xamante ne mënu ko fekke. Man maa koy taxaw, maa ko fi nekkal ginnaaw yàlla. Boo demoon naa ak papaam ak sëram ak frère am ak ay kii ay copain de classe am, ñoom ñëpp ñëwoon nañ jour boobu, mais huis clos la woon, nekkul woon baar. Bi ñu ñëwee, Aram Fall indi xale yi. Avant muy ñëw ci guddi gi la vocal sama mag bi ne ko: Marème, na sa xel dal, ndax su fekkante ne man kese la, bu sooba yàlla xale yi bu sa doom tey dina ànd ak ñun ñibbi, ndax su ma demee dinaa wax ñaari xale yi kii seen doomu ndey la, bàyyi leen lépp mu jàll, parce que lépp ci famille la xaj. Ba ñun sax amoon nañ confiance. Sama mag bi envoyé ma vocal bi ne ma: ah Aram de lii la wax. Man ko ah man de ay Aram moom ay waxam sax duma ko dul gëm, waaye nag yàlla baax na, nañ bàyyi bu suba. Bi ñu xëyee noonu ñëw, bi mu duggee ci biir, la mu wax foofu ak li mu def du benn, ndax ba mu génnaatee mi ngi ñëw fekk papay ëmma ci óol bi noonu mu taxaw, mu naan ko: Mbay, Yàlla baax na, lépp dina baax incha allah, nañ am confiance te yàlla baax na. Te fekk moom wax na génn dugg na ba wax ci biir ba pare ne xale yi nañ wax ni ëmma la ba chargé dossier ba mu gën a fees. Te bi mu génnee nee na daa génn di dalal suñu xel, dem di jënd ay beñe, ay jus, lu nekk mu jox ñu ko, ndax ñu mu daf ñuy posé comme ñun amuñu dara, ay baadoola lañ, amuñu luñ lekk, amuñu luñu naan. Même ci police ba premier jour bi la ko njëkk ko commencé yëkkati 2000 jox ko ne nañ jëndal Amadou, ndax ñi ngi ko fi téye te amuñu sax luñ ko jox mu lekk, nañ ko jëndal sandwich mu lekk. Waaw, di ñu ñàkkal fayda, di ñuy manqué, te ñun gisuñu suñu kanam ñàkk fayda, gisuñu ci dara. Dañoo toog jàpp suñu ñaam di liggéey suñu liggéey, xamul luñ kenn, demuñu ci kenn di ko ñaan, demuñu ci kenn di ko tarbi wala ñu ko def lu ñu am ñoo ko ñaqal suñu bopp. Mu dugal ñu ci yii nag, te ñun mësuñoo xam yii, xamuñu yi tey, xamuñu yi ëllëg. Waaw.
Bi ngeen taxawee huis clos bañ leen laaj tamit lan la ñu wax?
Ñun foofu mun ñun dugguñu parce que xale yi dañoo ëmma boo fekk na mu am 20 ans, majeur na. Léegi xale yi ñoom ay mineur lañ, moom mooy dugg. Moom bi mu duggee ñu foog ni li mu wax dina ko wax, fekk waxu ko fa, leneen la wax, mu ne ëmma moo ko def xale yi. Loolu la wax.
Waroon tontu na.
Waa ëmma tontu na, moom dafa wax du moom rek, parce que moom du moom rek la mën a wax, parce que mënut a wax leneen, du moom rek la mën a wax. Waaw, loolu la wax.
Nga ni démb la taxaw wala?
Waa, démb la taxaw. Démb bi mu taxawee nag, wax dëgg yàlla yonante bi, ñëpp ñëw nañ, ñëpp soutenir nañ ko. Amoon na ñetti avocat, am na yeneen ñetti avocat yu ci ñëw bokk, te ñooñu sax ñun xamuñu leen, dañoo ñëw rek def te yàlla tax. Xam naa ak kii yi réseaux sociaux yi génn coow leeg yooyu, ñu ñëw di ñu jàppale. Bi mu taxawee nag foogoon nañ, man mu amoon naa confiance sax démb ne dina bàyyi, mais ñoom ci boppam ñoo ñëwul. Ñoom ñi nga xamante ne ñoo ko porté plainte jiñ ko viol, xanaa buy taxaw war nañoo mën a ñëw, ñoom nag ñëwuñu. Looloo tax ñu renvoyé waat ko ba le 4 mars incha allah. Waaw.
Kon avant bi li nga xam ne moo di taxaw bi dañ ko renvoyé, ba renvoi bi amee tamit, est-ce que déggante nga ak ñoom ñi nga xam ñëwuñu?
Déedéet, man déggante wu ma ak ñoom, déggante wu ma ak ñoom.
Ñoom it teguñu dara ci loxo police li tax ñëwuñu?
Ah, ñoom daal femme bi nga xamante ne moo yoroon xale yi, dégg naa ñu ne dafa wane certificat médical ni comme dafa feebar moo tax mu ñëw. Waaw, loolu moom dama kaa dégg rek, waaye wóoruma ne loolu la wax moo tax ñëwul. Waaw.
Tey ki nga xam ne mooy am sa doom mag tey ji, yan jikko nga mën a wax ci moom?
Xale boobu de xale bu jullite, xale bu yaru, xale bu xam àdduna nag, xam mag, xam fu muy teg tànkam, duggul ci lu bon, duggul ci lu ñaaw, tuxul, deful dara, papaam tuxul, naanul, moom la même chose. Famille bi ñu bokk kenn amu ci lu bon wala lu ñaaw loo xamante ne mën nga koo teg ci seen der. Jàng lañ ko xam, mook ay magam ñoom ñëpp macha allah, ku ne am nga bac, mel ni moom moo ci amul bac, te lii ko tere am bac, ndax année bi muy def bac rakkam mook rakkam ñoo doon defandoo bac, rakkam am na bac instant yii, moom kese moo amul bac seen kër. Yaayam ñeent bant la am, am na ñaar ñu góor, ñaar ñu jigéen, macha allah, yeneen ñaar ñu jigéen ñi sax dañuy jàngale. Kon famille boobu kuy taxawaal amu fa, bandi amu fa, kenn amu fa, traîne amu fa. Lépp luñ ko wax def wax nii nag dañ ko jiñ dong te defu taqewu ci laalu, te ñëpp sedd nañ ko. Àdduna bi démb boo demee fee tribunal sa yaram day daw, dafa fees dell ba ñu renvoyé ba ñëpp jugee sa yonante bi ñi maa ngi wax te ci fi may wax day dem fépp te ragaluma ci dara. Biñ fa jugee nag sama rakk bi dugg na ci sunu groupe bu famille boo xamante ne fa la ñuy waxtaane sunu yëpp, ndax léegi kenn mënatu la demalante, lépp ci téléphone yi lañ koy wax. Ñu foog ni moom day ñëw pour arrangement, mais ñëwul pour arrangement, parce que nee na ki génn di wax ci réseaux sociaux yi bu yeboo mu xam ne Aram Fall mi ngi ci kawam, ndax mi ngi porte plainte, ndax boobu nee na mi ngi ci sévère, mi ngi porte plainte. Loolu nag man maa ko moom, mais dama koy jël te dama ciy assumer ba mu mat sëkk, dawuma ci, daayu ma ci, parce que sama doomu mag bii noo mën a def pour mu génn dinaa ko def, ndax moom tey bu fekkoon te ne moom la dal ay doomam, sama mag bii jiiñ ko ay doomam, moom ku jigéen ki muy mama, parce que Serigne Babacar ni ma taxawee côté ëmma noonu laay taxawee ci ay côté doomam, ndax ñun ñëpp ñoo bokk ndey ak baay, kenn du ci bañ kenn. Moom doomam bu jigéen boobu ku makki fii la nekkoon, bi mu ko fi jëlee yàggul, ndax ba mu dawee ci Aram Fall ñëw man maa ko téye, te boobu xale bi tourmenté na boppam, fees na, xamul fan la koy jooyee, dafa dawaat ñëw ci man. Te bi mu ñëwee lu mu njëkk a wax, man damaa foogoon su ma ñëwee danga may génne, man ko man duma la génne, maag sa yaay ñoo bokk ndey ak baay, nu ma ëmma def mel ci sama xol bi ba mu koy lijjanti, yéen ñi noonu ngeen mel ci sama xol bi, kon nag duma la génn tey, duma la génn ëllëg. Xale bi nekk fi di jooy, boo gisee sax vidéo yi yooyu ñun ñu am ko, ñun jamono jooju loola taxoon ñu am vidéo yi, ndax xale bi moo ni woon nañ ko vidéo mu wax, ñu dem tegal ko avocat yi, ndax moo waxoon na nañ ko yóbbu tribunal mu wax, bañ ba mu forcé ba man ma dem tribunal, ndax boobu benn avocat kese lañ amoon. Kooku ne ko déglu naa la de, mais comme yéen ñaar yéen a ñëwoon, mënuma la entendre yow kese, bàyyi sa sœur bi, léegi da ngay bàyyi bi yéen ñëpp ngeen ñëw toog. Jamono jooju huissier yi dañoo grève woon.
Papaam xale bu jigéen bi ku xees ki mi ngi Louga. Mu ne tant que convoqué wuñ ko du ñëw, ndax munu jógee ba Louga ñëw, amul convocation, amul dara, mën nañ ko renvoyer wala dara, te yoon bi dafa sori. Huissier yi dañoo grève woon, moo taxoon jamono jooju xale ñoom ñaar xale yi ñëwaatuñ tribunal pour mën a wax dëgg bi. Mu ne comme loola nañ ko vidéo envoyé ko ndax mu tas ñu mën a xam. Papay ku góor ki mu ne lii kenn du ko tas, ndax luy tas famille baaxul. Ñun ñii lii ñu daal nañ ko jéem a lijjanti ci suuf, yàlla baax na, mën na am mu sotti. Moo tax vidéo yi yéex a génn, mais vidéo yi am nañ ko bu yàgg. Man ma xale bu jigéen bu ko makki maa ko yóbbuwaat defaatal ko écho, fay 15 000, dara nekku ci. Te moom écho yi nga xamante ne Aram Fall defaloon na ko bi muy daw di ñëw, da koo indaale ci saagam, yooyu yëpp ñu yor ko muy ay preuve, ñu jël ko yëpp, mi ngi ci sunu ay avocat, waaw.
Mu mel nii rek affaire yi daa mel ni mi ngi xaw a feeñ ndànk-ndànk.
Waaw, affaire yi moom mi ngi xaw a feeñ moom, wax dëgg yàlla, depuis bi ñuy tasaaree vidéo xale yi, parce que vidéo xale yi suñu xamoon ni lii buñ ko teelee tasaare dina am lii, kon tasaare woon nañ ko bu yàgg. Mais bañoon lu ñaaw ak bañ lu yàq deru xale yi ñu leen di gis sur internet yeeg yooyu ñuy wax, looloo taxoon ñu nëbb ko boobu ba tey. Mais biñ demee ba xam ne lii mooy solution, waxtaan ak yéen ñi nga xamante ne yeneen taskatu xibaar yi di ñu génneel suñu ay naqar, moo tax nag ñu nangu ko. Man nee naa leen ku ma woo dama lay wuyu. Site internet bu ñëw na ma nangam, damay dékk sa micro, damay wax, parce que yéen ñun ngeen di dimbale, ndax yéen fi seen yi mën a egg ñun mënuñu fay egg. Looloo tax man ku ma dékk micro am damay wax, incha allah.
Muy mel ni wax ci tamit dafa am jur benn polémique sa biir famille, dafa mel ni dafa amul ñu bëgg nga wax.
Kenn bañul ma wax, déggool ma la wax. Moom bi mu déggee ni ñi ngi génn nii problème bi nii di ko wax nee ne Aram Fall, Aram Fall, mu ne moom bu ñu wax tuddati Aram Fall, nañ ko wax moom maman, moom luñ ko wax bëgg na baax na, nañ ko teg yëpp ci kaw, waaye Aram Fall buñ ko tuddati. Te Aram Fall dinañ ko tudd, ndax lu tax ñu koy tudd, moom moo dugg ci sunu famille ba ànd ceeg moom ba def li tey. Bu fekkonte ni kayit yi bi mu génnee moom taxawu ci, laalu ci, indiwul xale, yóbbuwul xale, xamuñu ko guddi, xamuñu ko bëccëg, benn yoon lañ ko mës a laa ko mës a gis muy ci police ba ak biñ demaatee tribunal. Musuma koo xam ne moom xaritu mama la, ñu xaritu mama yi ñu xam moom bokku ci. Kon nag ci lii lañ ko xamee, kon ci lii lañ koy tuddee. Bu fekkoon ci lu baax lañ ko xamee, fa lañ koy tudd. Ci lu bon lii mu def lañ ko xamee, fii lañ koy tuddee, moo ko def ñu wax ko, waaw.
Mais yaay am en personne, maanaam ki ko jur moom, lan la situation bi, nan la taxawee?
Situation bu metti la taxawee, ci bu metti lay dund tamit. Sonn na torop mook papaay, ndax jamono ji neexul, dafa naqari ba nga xamante ne ci coo xamante ne ay mag lañ, sësuñu ci kenn. Ëmma mi doon seen taaw, tey ñu doon yaakaar ci moom, ñu jël ko téye ko ci loo xamante ne ay dara amu ci. Ñoom sonn nañ, bëgg nañ ko leen dimbali, bëgg nañ ko dimbali seen doom ji mu génn ba dellu si waat seen loxo. Ñoom daal loolu la ñuy sàkk, loolu la ñuy ñaan, waaw.
Tamit yàlla na message bi jàll ba mu génn ci jàmm ak salaam, ndax le 4 mars lay taxawaat tamit, yàlla na ko le 4 mars, yàlla na ko suñu borom suturaal ba mu génn ci jàmm ak salaam. En tant que yaay, mu mel ni metti na, lan ngay wax askanu Sénégal? Ndax dafa mel ni genre yooyu dafa commencé bari, ji nit viol neexu la rek nga xool li la saf nga teg ko ci kawam, tamit dafa xaw a metti.
Waaw, loolu moom war nañ cee wax parce que bari na te metti na. Man mii dund naa ko, sama jëkkër rakkam bu mu bokkal ndey ak baay jiñoon nañ ko doomam. Bi mu génnee yàggul, kooku dafa jékki-jékki rek ñu ñëw indi ko kayit, ba tey xamul lu ko génn, mook beneen xaritam. Wër na Sëriñ Babacar Si, kenn xamul lu ko génne, dafa jékki-jékki rek ñu ne bàyyi nañ leen, libéré nañ leen ci loo xamante ni mu ñoom tam def nañ fa 2 ans. Ñoom ñoo gën a métti ndax def nañ fa 2 ans ci tëdd loo xamante ni dunduñu ko, defuñu ko, taqewuñ ci, laalewuñ. Affaire fàllu faal bi tamit la même chose. Kon nag bala ngaa ba même buñ ñëwee ne la kii dafa viol nit, ñoom ñi nga xamante ni ñoom ñoo nekk ci bopp askan wi war nañoo cayto mbir mi, xool ba xam ndax lii dëgg la wala du dëgg. Parce que yow bu la nit indilee ay kayit xool, war nga mën a jëlaat xale yi boog au moins yóbbuwaat leen xool ndax la ñuy wax dëgg la, wala nga poser question ki nga xamante ne moom lañ ni moo violé ba xam ci lan la nekk. Mais dañuy jël rek patam patamee la, jël la yóbbu la, te loolu metti na, doy na waar. Bu ko defee yow sa parent di souffrir, di sonn jamono ji nga xamante ne nit ñi dañuy taqale taaba taaba, kenn amul, nga yéeg a ko wàcc, di jël ay avocat, di jël ay añ di yóbbu, di jaabante di ñëw, di dem ci maama ni di ñaan lu ne nga dugg ci, loo am mu yem ci lekk sax dootoo ko tal. Metti na torop. Lii moom ku koy teg nit war nga ko xoolaat bu baax bala nga ko teg doomu aadama. Jàmbur sax waroo ko ko teg, waxantuma laa nag sa mbokk, sa yaay, koo bokkal ndey ak baay di sa mag. Metti na torop.
Sànq tamit ci jotoon nañ benn appel boo xam ne mi ngi doon expliquer, suñu mën a amee am appel boobu rek pour plus de d'éclaircissement, ndax dañuy bëgg topp affaire ba mu sës, te képp ku ko seetaan tamit xam ni nii la situation bi demee. Ginnaaw buñ ci bëggee ndimbal wala woo ci nit ñi, boo mënee passé appel boobu rek ñu daal di gis loolu.
Waaw, ñoom ñu ngi nii léegi. Yow ya ngay wax, dekk nañ micro bi ci téléphone bi, yow yaay wax.
Waaw.
Waaw.
Soxna si, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi leen di ziar, di leen fay.
Yow lan nga ci nga xam ne moom la ñu téye ci police boobu?
Maa ko jur, sama doom la, maa ko jur.
Yan kàddu rek nga ciy sànni?
Yan kàddu laa ci sànni?
Am situation bi demee.
Bi nga xamee ne jël si nañ sama doom ba yóbbu ko ci police bi, dama fàtte fekk sama xaritu rakk bi nga xam ne mooy Aram Fall te yor ñaari xale yi, mu fekk ma fa, daa di ma wax ni ma sa rakk boo gisee mu def lii, dafa bëgg a jël ay doomam yóbbu leen ci wetam, moo tax mu teg lii, moo tax mu def lii mu def. Waaw, léegi nag mu daal di ma am waxal ak sa rakk téléphone léegi dara, ndax sa rakk dafa toog ca mbedd français di jooy ni dafa bëgg a jot ci ay doomam. Nee na ñu xelal ko ne ko dangay jiñaate viol, boo jiñaatee viol, bu ko defee ka ñu jiñ viol ba su defee lettre de pardon, ñu jël këyit boobu ñu naan lettre de pardon yóbbu ko ambassade, wane ko fa, mu wane ko ni say doom dañ leen doon violé. Yóbbu boobu moo gën a gaaw, parce que bëgg na ay papay doomam jox ko autorisation parentale ci ay doomam, amu ko. Mu ne kon moom loolu pexe boobu rek la mën a def. Léegi ndaw si ci boppam jël téléphone am jox ma ni ma am waxal ak sarak. Ma wax ak moom téléphone ni ko waa maman, yow yaa def lii. Mu ne ma waa nii rek laa mënoon def, lii la ma wax.
Bi loolu amee tamit bindoo leen lettre de pardon bi?
Mosuñu koo bind, binduñu ko. Waaw, famille bi yëpp dafa bañ, kenn du bind lettre de pardon parce que deful ba ñuy bind lettre de pardon. Waaw.
Mu mel ni sa doom bëgg a yàgg parce que def na fa un an.
ku def Waaw.
Tey lan ngay wax ci gouvernement Sénégal bu bees bi nga xam ne tey ngir ñu jàppale sa doom jooju noonu plus rapidement possible, parce que dañoo jëloon appel bi tam dañ ko renvoyé waat ba mars 4 mars.
Waaw, dañ ko renvoyé ba le 4 mars. May ñaan bu le 4 mars li lay war a suuli, may ñaan président Diomaye Faye mi nga xam ne mooy suñu président te jeunes yi fal ko, te ñoom it amoon nañ cas bu mel noonu di suñu premier ministre Ousmane Sonko. Ma koy ñaan sama doom ji di Amadou Mbaye ak Fallou Fall mi nga xam ne tamit barki Dembo Ndiaye ak képp ku ne ca kaso ba te ñu tooñ la, même bu dul viol, cas bu ñu fa dugalee nit te tooñ ko, nañ Sénégal gépp nañu ànd takku génne xale yii, ndax ñun sonn nañ te ay waajur lañu. Te ba li amee ba tey depuis 2023, le 27 octobre 2023 ba tey lekkuma naanuma, ba sama doom gëjee tëdd ci sama wet ba tey lekkuma naanuma, sonn naa, poids yu bari wàññeeku na ci man. May ñaan Yàlla suñu borom, ah Sénégal nan nu taxaw, nan taxaw te xoolaat justice bi, te xoolaat justice bi, loolu rek laay ñaan Yàlla suñu borom, waaw.
Jërëjëf maam, yàlla na la Yàlla suturaale ba mu ñëwaat ci say loxo. Jërëjëf.
Amin, amin, amin. Jërëjëf, yéen tamit maa ngi leen di sant di leen gërëm.
Merci beaucoup.
Jërëjëf.
Da ngay tàggoo rek.
Waa jërëjëf, maa ngi leen di tàggu, di leen sant, di leen gërëm ci déplacement bi ak dérangement bi, di ñaan askan wi ñëpp taxawuñu, taxawuñu rek te Yàlla tax, ñu bàyyiwuñu kenn nag, xeebuñu kenn tamit, muy borom xam-xam yi di ñëpp daal, maa mën yeeg wax dëgg Yàlla suñu kilifa diina yi ñu baax ñi ñëpp, ku ci nekk daal ñu ngi lay tàllal loxo di la ñaan, ñun suñu doom génn rek moo ñu ñor. Waaw, ñu ngi leen di sant di leen gërëm ci déplacement bi ak dérangement bi ngeen ñëw, jël seen oto, jël ñëpp ñëw ba fii, bu leen neexoon du leen ci fekk. Wax dëgg Yàlla yonante mi ngi leen di sant di leen gërëm. Yàlla na liggéey bi yokk ba ngeen yëg ko ci barke Seydina Muhammad.
Jërëjëf, yow tamit ñu ngi lay mastaw, yàlla na ko sunu borom génne balaa yàggul dara. Jàngeen jëf ci teewlu bi.